Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi ak ci chaîne bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, ku ci nekk sa tur ak sa sant, rawatina ñu abonné ci chaîne bi. Indi leen gént gis jant. Jant nag dana tegtale waajur, kilifa, président, buur wala boroom jamono. Ku gént ngëpp jant bi ci loxoom, loolu ak pal lay doon wala njariñ lu rëy lu muy am ci kilifa. Ku gént di sujootal jant bi, loolu kuy jaamu kilifa la wala ak njuumte looy def wala bàkkaar. Ku gént gis jant bi lëndëm lëndëm, lëndëmu xol la gu muy am wala ku kenn ci ay kilifaam am. Ku gént yaari jant bi di mbëkkante, loolu yaari kilifa yu mag yuy dajala, mën na nekk dajab zaahir, mën na nekk dajab baatin. Ku gént gis jant bi sox, mën na nekk kilifa gu fi bàyyi ko. Jant bu fenk, mag ñi daanañ ko firee boroom jamono. Jant bi so daanañ ko firee boroom jamono buy génn àdduna. Ku gént gis jant bi fenk ba ci yàgg mu soxaat, loolu xew-xew jamono buy am la. Ku nekk ci ay jafe-jafe wala ci ay xat-xat wala feebar, nga gént gis jant bi fenk leer ñaan leer naññ, loolu xol buy wuri la, maanaam jaaxle guy dañ la. Bu dee feebar, saafara tawat la. Bu dee lëndëm lëndëmu xol ba tey jaaxle guy dañ la. Jant bi bu dee jigéen joo xam ne dafa tollu diggante, di gént di gis jant bi lu baree bari, loolu dañ koy xamal ne doom ji bu juddoo kilifa gu mag lay doon. Bari na ci kilifa yoo xam ne lu mel noonu laata ñuy gane àdduna, seeni waajur yu jigéen daanan gis lu mel noonu lu baree bari. Jigéen ji waru di gént di gis jant bi lu bari, moo xam ci asamaan si, moo xam day wàcc ci néegam, xeet yu demoon loolu kilifa lay doon doom jooju bu juddoo incha allah. Jant bi mën nañ cee jàngit gént yonent Yàlla Yusuf alayhi salaam géntoon, te Alxuraan nettali ñu ko, te Yàlla mayoon ko ci gént lool, ndax Yàlla ko ko xamaloon, sol ko ko. Ndax géntab googu mu géntoon wax ko baayam, te booba 12 at la am, moom la boroom xam-xam yi wax, muy màndargam nubuwa ak yëkkatiku goo xam ne baayam Yaqub alayhi salaam teel na ko nemm ko ci moom, te gént googu bokk na ci màndarga yi. Ba tere woon ko sax ne ko bu ko nettali mukk say doomu baay, ndax xam na la cay aju, waaye ginnaaw ba teewut la cay xew-xew ca. Te booba kat dafa gént 11 kawkab ci kawaakibu sama yi ak jant bi ak weer wi, ñoom ñépp bokk di ko sujootal wala bokk taxaw ci kanamam sujoot sax la Alxuraan wax. Muy yaa abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wa shamsa wal qamara ra'aytuhum li sajidin, mu koy sujootal. Bim ko nettalee baayam la daane xam ne am na cërub nubuwa, mu teel koo feelu ne ko bu ko nettali mukk, mu teel koo feelu ne ko bu ko nettali mukk say bokk. Waaye teewul seytaane may mën na leen bala cay xew-xew ca. Te gént googa bam ko génte 12 at lay am, te ba muy am Diir bam ko gente ak diir bim ko gente ak diir ba muy am, seen diggante dox na 40 at, dox na 40 at. Kon gént lu mata bàyyi xel la. Kon mbokk yi, loolu lañ leen indiloon ci jant. Gént gis jant, bu dee jant bu lëndëm wala ñu muur ko, lëndëm lëndëm xol gooy am la wala sa kilifa. Bu dee jant bu muri ku leer nañ,
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Loolu day teg ay jafe-jafe yu jeex la xol buy wuri ngeen woy di abonné ci chaîne bi ndax bokk na ci li koy dundal.
Mbokk yi ñuy topp ci internet bi ak ci chaîne bi, ñu leen di nuyu di leen ziyaara
Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi
ku ci nekk.